Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne def na ko, analyse yu pertinence. Moom Sa Ndiogou dikk na si kàddu yi Karim Xrum Xax wax ngir woo ki di Cheikh Oumar Diagne, ndax jàpp na ne sortie bu mujjee def li mu wax si Ousmane Sonko, kii ku leen di dooleel lay doon ngir ñu mën a xeex ak gouvernement bi. Ba tax nag ma ngi koy tàllal loxo moom Cheikh Oumar Diagne ngir mu ñëw dooleel leen moom Karim Xrum Xax. Mel na ni la Sa Ndiogou waxoon sa début ba moom la ñu gis mu nekk nag lu doy waar, dinañ si ñëw. Waaye tamit coalition bi nga xam ne tegoon nañ ko ngir teg fii kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mel na ni am na lu nekk si suuf, dinañ si ñëw tamit. Loolu moom Sa Ndiogou ñëw na si ak jàngat yu ama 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 amam solo. Mbokk yi, bu ñu see ñëw si fàttali benn accident bu métti métti ba ñeenti bakkan daal si faatu, mu ngi noonu ak 11 yoo xam ne daal amee nañ si ay gaañu gaañu. Mu nekk nag lu doy waar, mu ngi am ci samedi bi benn waxtu di jot, mu ngi noonu sa Fayar ci commune bu Sandiara. Nekk nag mbir mu doy waar. Ñaan suñu borom ñi nga xam ne faatu nañ si mbiram leen, ñi nga xam ne amee nañ si ay gaañu gaañu ñu daal di jug ak jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Karim. Karim woo na Cheikh Oumar Diagne, nee na opposition bi mën nañ koo jéggal pour mu ñëw bokk ci seeni mbir. Ñu déglu Karim Xrum Xax, après ñu ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Xam nañ ko de. Fait des erreurs nag, mais nit la, matul. Mu ngi rattrapé waat, mu ngi dellu si nag. Je pense que dañ ko war a talal loxo parce que ku mën a jëriñ Sénégal la, am na xam-xam bi, am na fit. Juum na nag, def na ay erreurs yu baree baree bari, mais nag xoola kan moo fi jubul fii ak kan moo fi deful ay erreur. Ku mën a baal Sonko war a mën a baal Cheikh Oumar Diagne, ndax def fi gars yi def dañu wax dëgg quoi. Du dëgg, il a fait beaucoup d'erreurs te gëm naa ne yi mu defoon du ko defaat. On doit lui tendre la main na ñëw fi mu nekk. Dëgg la, fi mu ko teg baax na, te loolu mu nekk ñun loolu lañ xam ci moom, te loolu mooy Cheikh Oumar Diagne, te bu ko ci dara génnee.
Bu ko ci dara génnee.
Mais lu tax mu siy génne?
Donc mën nañu xaar Cheikh Oumar Diagne ñëw fekk leen ci front bi.
Front bi, je sais pas, en tout cas gars yi, je sais pas loolu, je sais pas loolu. Man front bi, man front bi, man membre laa si rek. Gars yi ñooy décider, ñooy xool su fekkee intéressé na. En tout cas gars yi nañ def jour lancement boo xamante ni dañuy invité képp koo xamante ne ni yow gis nga ni Sénégal ñii ni ñu ko yoree baax ñoom, jour boo xam ni pour képp ku bëgg a adhérer la, journée spéciale lañ koy def pour front bi. Les portes seront ouvertes pour tout le monde.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Karim Xrum Xax yëkkati. Mi ngi woo Cheikh Oumar Diagne ngir mu ñëw bokk ci yëf yi, donte Cheikh Oumar Diagne def na ay erreur yu bari, def na ay njuumte, waaye nañ ko baal. Cheikh Oumar Diagne def na ay erreur, def na ay njuumte. Karim boobu kay bu mu jël Cheikh Oumar Diagne rek wax ni boobu boo def ay erreur, moo def ay njuumte, parce que moom Cheikh Oumar Diagne ñoo bokkoon gis-gis. Ginnaaw gi Karim jékki-jékki bokkatul ak Cheikh Oumar Diagne gis-gis, daal dee dem ànd ak ñele. Kon Karim moom nangu na ni moom it dafa defoon ay erreur. Kon loolu ñu nekkoon ñoom ay erreur lañ. Waaw, nit ñu dëkk ci ay erreur nag ak a juum, buñ dajalee mënuñu leen tuddee lu dul coalition des erreurs, des hommes qui fait des erreurs, parce que ci njuumte rek la ñuy nekk. Ñoom nangu nañ ni ci njuumte rek la ñuy nekk. Moom Karim baalu na fi ku ne, àndoon na fi ak Imam Ndaw, xëy na baalu Macky Sall, nee na Macky Sall tooñ na Macky Sall, yu bari baalu na ko. Mais yii nga xamante ne bi moom la waa ji wax di borom xam-xam bi wax ni l'opposition day dajale mais pouvoir day diviser, parce que l'opposition da ngeen di bokk même bëgg-bëgg, même gis-gis. Maanaam ñoom amuñu lu dul benn idéal lañu am, ci lañ daje, mooy ñun ñëpp ñoo àndandoo bañ Sonko, contre Sonko. Ci loolu lañ daje. Préparé wu ñu après, maanaam même bu fekkoon ne seen bañ Sonko googu dem nañ ba jàll ko, Léegi ndax ñoom ñooñu compatible nañ, mën nañoo ànd? Compatible ñu, mënuñu ànd, parce que bu ñu dindi woon tey li nekk ci seen bëgg bu maanaam muy bañ Sonko, Sonko bu ne woon waa léegi man léegi dem naa fële rek, léegi ñoom am nañ problème, tas nañ, parce que foofu rek lañ daje. Loolu nag mooy problème mu réew mi. Dafa am ay nit ñoo xamante ni bi amuñu problème ci lenn, amuñu problème ci lenn, mais gis nañ benn waay boo xamante ni ñoom lañ njëkk a xam ba ñuy xam waa ji, ba laataa ñuy xam waa ji, waa ji sunu boroom ñëw na def ko li nga xamante ni bi moom la ko def. Ñu ne lii warta ne, parce que ñun ñoo gën a yàgg waa ji ci lii mu ne, donc askan wi lu tax ñu war koo mën a toppee lii. Lii rek mooy li nga xamante ni bi ñu ci bari moom la ñu contrer Sonko. C'est parce que sénégalais yi jox nañ ko bopp, ñu ne nañ ko contre. Cheikh Oumar Diagne nag moom dong moo yëgagut ni fii la ne, mais tout le monde sait que ni opposition la ne, maanaam donte mi ngi màtt di ëf, mais nit ñi gis nañ ko yàgg na. Li ko Karim di wax ni nag mooy dëgg, na dem ranger wu ci opposition bi, opposé wu moo gën ci lii mu ne. Lii mu nekk nii nit ñi gis nañ ko bu yàgg a yàgg. Waaw, dafa am nag peut-être ñoo xam ni ñu ngi ciy soog a jot, parce que dafa commencé léegi di dëggal boppam. Moo tax Karim ne ko ñëwal, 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 donte nag juum nga juum, def nga erreur yu bari, waaye ñëwal, nañ la baal, nañ la jéggal, nañ ko jéggal ngir mu ñëw. Léegi nag Karim dane ginnaaw ñun ñoo ñu mën a baal Sonko, fan lañ baalee Sonko? C'est que question boobu mooy bi nga xamante ni moom laay laajaat Karim: fan ngeen baalee Sonko? Fan la Sonko taxawee baalu ne leen baal leen ma? Existé wut. Wax la joo xamante ni bii wax la joo wax rek, waaye xam nga ni du waxu dëgg. Kan moo baal? Fan la Sonko baaloo? Depuis que Sonko di Sonko ba nëga ni de dégluwuma ko foo xamante ni fi taxaw na ne pour ànd ak ñenn mu ne baal leen ma. Déedéet, nit ñee daw di ko wutal si. Ay nit ñoom ñoo daw di ko wutal si, mais Sonko nekkul ni moom moo daw di wutali kenn, parce que li mu amee moom la nit ñi di wut, muy nit ñi, nit ñee ko topp nekk ak moom. Ngeen ak ñu mel ni yéen ak yëpp, bi ñu bëggee am dara ñëpp dañoo daw wutali ko, dawut wutali leen. Ñi mu waxoon ñëpp ñoo daw wutali ko. Donc foofu la ñuy déformer prince ay wax bu ndaw day déformer dëgg gi nga xamante ni bii mooy li ne, parce que bu waxee ne ginnaaw ay erreur Cheikh Oumar Diagne, mu ne Cheikh Oumar Diagne def na ay erreur, waaye comme que ñun ñoo mën a, comme que ñoo mën a baal Sonko, war nañ ko mën a baal. Loolu dafa mel ni dafa am fu ñu baalee Sonko, te loolu du dëgg. Nit buy wax ci pénc mi nay wax dëgg, donte dëgg gi du arrangement, yemal ci li nga xamante ni moom nga war a wax, mais da ngay wax dëgg, parce que da nga wax ne yow yaa ngi ne bokk ci mouvement nitu dëgg. Booy wax wax joo xamante ni bi day waroog dëgg, loolu day doy waar, parce que amul fenn fenn fooy taxawee ne Sonko dafa dem baalu ñenn pour ànd ak ñoom. Existé wut, loolu amut. Wa ilaa képp koo xam ni gis nga loolu am, dimbali ma nga wan ma ko, mais man loolu man gisuma ko, gisuma benn yoon fu ñu ñee Sonko nañ leen ko baal ànd ak moom, gisuma ko. Kay Sonko mooy baale di ànd ak yow, am ñu muy jéggal di ànd ak ñoom, loolu mën na ne, mais amul fenn foo xamante ni fii dafa taxaw di baal. Donc nag yéen comme que nangu ngeen ni ay nit ñoo xamante ni bii ci njuumte ngeen dëkk, ña ngeen doon waxante démb wax yu ñaaw, tey jii ñoom ngeen di àndal mel ni mburoog soow. Kenn ku ci nekk xaw ma, parce que man bu ma leen xoolee sax dama naan ñii nan lañ mën a continuer di ne, parce que kenn ku ci ne bu xoolee moroomam rek yekk na ko lu mel ni xeme. Ku ne ci yéen bu xoolee moroomam taxaw na saaga ko ci pénc bi ba ñëpp di ko gis. Seen saagante yooyu yëpp tey mën ngeen koo jël bàyyi ko, mais mën ngeen a ànd, c'est parce que da ngeen a ànd bokk benn idéal, muy da ngeen a contre Ousmane Sonko. Moo tax ku ci nekk mën a muñal moroomam ci saaga gim ko saaga woon. Kenn ku ne ci yéen wax na moroomam wax ju ñaaw, et pourtant tey nee ngeen benn ngeen. Donc lii mooy li nga xamante ni bi mooy seeni problème, mbokk yi ak xarit yi.
Dañuy ñëw déglu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Soxna Aïda Mbodj. Soxna Aïda Mbodj dafa wax wax ju am solo. Soxna Aïda Mbodj dafa wax ni dafa am ñu bari ñoo xamante ni dañuy jéem a jaxase diggante président ak premier ministre. Nee na moom même preuve yooyu sax jox na ko. Ñu déglu Soxna Aïda Mbodj soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Dañuy bëgg a burux lu nekk ni Diomaye laa nekkal.
Bëgg a écarter
Bëgg a écarter Ousmane Sonko. Loolu complot bu yàgg la. Premier ministre rek may dégg, yónnee woon naa ko ci ay preuve ca avant législative yi. Maa la wax loolu.
Loolu yëpp xew na fi.
Mu ngi may dégg, ma ni ko ñii lii la ñu bëgg mooy complot bi ci Diomaye président la ñuy commencé, dañ koy xaaj pour jël genn wàllu Diomaye président, am ñu leen booleel mun maa mun ko jéem laa écarté. Mu ne ma noppalul te ñu jublu ci suñu préparation campagne, loolu mënul am.
Loolu boobu demagoo leen campagne.
Demaguñu campagne législative. Mu ne ma noppalul, loolu mënul am, te mënul am, dëgg la. Booba man maa jaaxle, am ay preuves yu leer nañ, ay capture d'écran, ay échange, ñu yónnee ma ko, ma yónnee ko le premier ministre.
Te ñooñu nii ñu ngi ci coalition ba tey.
Ñu ngi ci coalition bi ak yore seeni poste. Maa la wax loolu.
Poste fan nii ci
Ci Sénégal.
Ah, Moom doy na waar.
Sénégal. Li ñu xam moo bëri ci réew mi lañ dëkk. Kon nag nañu noppalu, parce que xam nga nit ki la xamul moo la mën a bett, mais ki nga xam nga gis ko muy ñëw mënu laa bett. Du ñu xaaj Diomaye président parce que ñu am fulaa fa nekk. Du ñu tàqale Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye parce que ñooñu ëpp nañu seen ànd, ëpp na li ñuy def, seen ànd moo leen gënal.
Kaddu yi mooy yi nga xam ni moom la Aïda Mbodj yëkkati, mu nekk kaddu yoo xamante ni bii nag kaddu yu am solo la, rawatina ci période bi nga xamante ni bii moom la ko yëkkati, mu nekk ay kaddu yu am solo. L'autre jour damay seetaan benn documentaire boo xamante ni bii Even Prod ñoo ko def, mais boo seetee ci documentaire bi ñi ngi lay wax Mamadou Dia, Senghor, dindi la président Diomaye ak Ousmane Sonko, bëgg laa méngaleel ñaar yi. Maanaam ci biir documentaire bi jël nañ ñoo xamante ni gëm nañ ni yëf yi bokkul, waaye jël nañ ñeneen ñoo xamante ni gëm nañ ni lu mel noonu mën naa nekk, parce que but bi lenn képp la, mooy installer ci boppu nit ñi que ni l'histoire mën naa répété wu. Loolu mooy sababu documentaire bi. Man damay wax ni bu ma gëmee man lenn, man tey ku ñëwoon di ma laaj ci documentaire yu mel noonu, duma la sax tontu, parce que damay xam ni su ma la tontee rek jox naa crédibilité li ngay def, même ànduma ci li nga xamante ni bii moom nga bëgg, parce que ñi koy def dafa am jubluwaay bu ñu bëgg, dafa am lu ñu bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi. Saa yoo tontoo rek, soo waxee rek, loolu commencé na installé wu ci bopp sénégalais yenn yi, parce que sa crédibilité la ñuy jël teg ko ci penc bi pour ñu jéem a indi lu mel noonu installé ko, parce que lu mel noonu dafa am ñaar yu mu leen di permettre, même bu amee wala mu bañ a am, mais dafay yeexal liggéey ak gis-gis bi nga xamante ni bi moom la nguur gi am. Il suffit que doute bi ne fi, dafa am lu muy def, te ñiy defar yëf yi seen jubluwaay lu mel noonu képp moo tax mu jóg. Waaw, te yaay rendre crédible yëf yi. Aïda Mbodj dafa wax wax ju am solo, mu ne ñi jéem a jaxase mënuñu jaxase, parce que ñi ñuy jaxase seen ànd ëpp na ay président ak ay premier ministre, seen ànd ëpp na loolu, ëpp na ko. Maanaam daal ne li ñuy jéem mënul ne. Daf ne bi mu wanee Ousmane Sonko preuve, Ousmane Sonko dana ko nekkal ci li nga nekk, lii mënul ne, mënul ne, bul xalaat loolu, mënul ne.
Loolu la ko wax. Mais du tere moom Aïda def na li mu war a def, muy fexe am ay preuve ci yëf yi, parce que nekkul ay waxi kese kese, mais am ay preuve ci yëf yi ba noppi nag wax leen ne leen joxe naa ko. Moo tax l'autre jour bi may expliquer, ma ne leen premier ministre bi mu ñëwee di wax, te Cheikh Oumar Diagne di wax naan kii, l'autre jour maa ngi ko doon def ci émission, ma ne premier ministre bi muy wax waxut ak président Diomaye, mais ñi doon def ay traque ci suuf, ñooñu lay wax ne xam naa leen te gis naa leen, ñooñu la doon waxal. Li tax nag Aïda Mbodj gën a confirmer wax ji ma waxoon mooy preuve yi nga xamante ni moom la wax ni jox na ko Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko xam na bu baax ñi muy waxal. Donc Aïda Mbodj dafa gën a wéral wax ji nga xamante ni bi waxoon naa ko keroog, parce que moo waral Ousmane Sonko ñëw nettali ñu li mu wax président Diomaye. Wax jooju nag du woon pour ñu, waaye ñi mu concerné dëggantaan mooy ñi nga xam ni ñoo jéem a def loolu, di ko jéem a écarté. Ñooñu la wax ni gis naa leen te yëg naa leen te xam naa yéenay ñan. Moo tax après jaxasoo nañ. Aïda Mbodj tey dafa ñëwaat wax la ne la ñi ngi ci biir nguur gi yor ay poste di doxal, xam na leen ba noppi nekk ci biir coalition bi, bëgg a jaaree ci coalition bi pour écarter Ousmane Sonko. Aïda Mbodj nag lii mu def nii, lii rek la mën a def, parce que mag boo nekkee sa njaboot, Ousmane Sonko daanaka yaayam la di yaayu président Diomaye. Lu rafetal rek mooy li ko lii muy taxawee nii rek la war a taxawee, warta nangu kenn kuy jéem a suuxat lu ñaaw loolu, lu mu bon loolu di nekk ci biir yëf yi. Képp ku ko def, lii mu war a def la war a def, mooy dénoncer la ba ñëpp yëg, ba ñoom ñëpp ñu xam. Donc moo tax dañu koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni bi moom la amee, mu nekk taxawaayu yaay ci ñoom ñaar ñëpp, di président de la République ak premier ministre. Parce que union bi, bépp sénégalais bu baax da nga cee war a jàpp ak sa fukki loxo pour bëgg mu doon exemple ëllëg pour képp koo xamante ni yaa ngi xaritoo, nga xam ni nga xamante ni bi noonu nga def, parce que loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a jàngale, muy loo xamante ni bi lu am solo la, parce que dafa am lu ñu war a jàngale, dafa am loo xam ne xale yi dañ ci war a jàng, dafa am loo xam ne xale yi dañ ci war a jàng. Dañu war a xam ni Sénégal bu tardé, mi ngi tardé ci diggante Senghor ak Dia, seen division bu ba nëga ni dara lu normal amu fi, ba ñu ñëwaat tey amaat lu mel ni am ay nit ñu bëgg réew mi, muy le président ak premier ministre. Il faut que mu am ñu leen encadré, ñu nekk ci seen biir, ñoo xam ni réussite projet bi képp leen ñor, te réussite projet bi mi ngi nekk ci seen ànd, parce que bu ñu àndut musiba day am. Lépp lu koy bëgg a yàq nga taxaw xeex ci. Aïda Mbodj, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sénégal amal na la njukkal ci taxawaay bi nga xamante ni bi moom nga taxawee, di taxawaayu yaay ci seen kanam. Ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm. Bépp saay-saay boo xam ne yaa ngi ciy jéem leneen, bu ma doon yéen sax duma leen nëbbal tur, dama naan ko fàng ci pénc bi, parce que am na loo xamante ni bi jaaduwul. Donc ñi ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi ak xarit yi, Oumar Youm daf ne dafay porte plainte Pastef, maanaam day wuti ji ay preuve ngir porte plainte Pastef. Sénégalais yi nag ñëpp ñi ngi dal ci ki nga xamante ni mooy président de la République di Diomaye, di mettit lu ba Diomaye sax bi muy def tweetam bi di ñaanal sunu mbokk chrétiens yi, da ngay gis ni commentaire yi ñuy commentaire ñu ngi koy wax justice, justice, justice. C'est que il faut que ñu tegalaat leen Diomaye d'abord balaa may ñëw ci Oumar Youm, lan moo tax li mu doxalee mu doxalee ko.
Donc dañuy déglu président Diomaye, émission bu mu doon def ak Pape Alé Niang. Ñu déglu président Diomaye soog a ñëw. Je vous en prie.
Beneen bi mooy benn bakkan gu rot kese sans que mu bañ a am ku responsable ci condition yi bakkan yooyu rote. Président boo xamante ne yor nga dëkk di ko doxal ni nga ko war a doxale, loolu waru faa mën a am.
Absolument.
Waru faa mën a am. Bu amee rek ci pouvoir public yi la, bu amee rek ci président de la République, bu amee rek ci gouvernement bi la. Am na loo xamante ne dañ ci teg suñu bët ndax dañ ko filmer, ndax dañ nekk ci ère boo xamante ne yow.
Dara mënu fi nëbbu.
Non, boo toogee di verrouiller sa cible, nit ñi nekk ci seen kaw appartement, seen kaw deuxième, troisième étage, tiim la di la filmer, doo leen gis. Nga nekk ci gannaaw xaw ma barigo la, xaw ma poubelle la, yore sa gànnaay, verrouiller sa cible, muy doomu aadama boo xamante ne amul benn menace immédiate ci yow. Nga verrouiller ko ba mu wóor la ne yow boo tiiree di nga ko jam, nga tiir ko mu nga jam ko mu daanu dee, yow nga reculer paisiblement à la limite dem dugaat sa oto.
Cheikh Wade.
Te ba léegi kenn jéemu la xam lu tax nga def loolu. Mais ça signifie que gouvernement bi mooy protéger ñooñu ak ñi nga xamante ne moo leen sànni woon ci mbedd mi pour ñu faagaagal ay nit, entraver li nga xamante ne moo nekkoon combat bi askan wi doon xeexal. Te loolu yëpp c'est voulu, c'est voulu parce que xamoon nañu que nii lay demee, mais dañu bëgg a encourager loo xamante ne day xàddiloo nit ñi ëllëg, wala mu xàddil wala mu tiitloo leen woon ba ñu delluwaat ci kër yi ñu kon la ñu bëgg a def. Parce que moi je suis au courant que am na kenn koo xamante ne ñoom dafa ne woon non non, de toute façon Sonko moomul dëkk bi, li ñu bëgg a def dinañ ko def, mënu ci dara, Sénégalais yi dinañ génn manifester, ñaari nit ñetti nit dee ci, mais on va finir le travail.
Macha Allah, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la président Diomaye yëkkati. C'est parce que parfois il faut rappeler nit ñi kan mooy président Diomaye. Nit ñi parfois dañ koy umpale parce que nit ñi daawuñu ko teewlu lu bari, parce que boo seetee ñu ci bari premier ministre lañ doon déglu, Ousmane Sonko rek lañ daan déglu jamonoy opposition, moom lañ daan bàyyi xel ay waxam. Mais ay waxu ki nga xam ne tey mooy président Diomaye daawuñu ko faral di bàyyi xel. Man nag bon, am na ci yu bari yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla daan naa ko suivre bu baax. Am na exemple yu bari yoo xamante ni bi sax dama ko joxe, parce que am na benn émission bu mu doon def ci Maïmouna Ndour Faye di expliquer jaar-jaaram, maanaam fi mu jaar ba nga xamante ni moo ko permettre mu wax ko ne ko am na yu bari yoo xamante ni bii du ci tiit pour ñàkk postam wala pour ñàkk dara, parce que fi ko Yàlla jaarale nga xam ni moom mun waroon na mën a bañ a yegg si sax, c'est pas évident mu yegg si ba mënoon a nekk sax inspecteur des impôts, te pourtant Yàlla suturaal na ko ba mu nekk ko ba tey sunu borom di ko suturaal ba mu yegg kii, muy ngëm goo xamante ni mi ngi ci moom. Parfois il faut parfois dellu ci nit ki, nga bañ a juger nit ki selon yow say gis-gis wala ni nga xam ne noonu nga bëgg mu doxee ko. Peut-être am na yeneen pratique, yeneen façon yu muy doxee yu wuuteeg yow mi nga xam ne yaa ngi koy critiquer ni ngay doxee, parce que am na ñu bari yoo xamante ni bi tey dafa am nu ñuy bëgg di doxee, yëf yi na doxee nii, bu doxee wut nii rek baaxut. Waaw, Sonko dafa war a sax kii, il faut yëf yi demee nii wala déedéet. Am na yu bari yoo xamante ni bi du noonu. Pastef dooleem ji mu am, doole ji dafa bari trop parti bi ak sympathisants yi, mais doole ji léegi ñu bari mën nañ cee jariñu, ñoo xamante ni sax pareen saay ànduñoo ak ñoom, parce que ñu bari am na ñu bari ñoo xamante ni bii ci réew mi ci doole Pastef googu la ñuy dund te jariñuñu Pastef dara, mais ci la ñuy dund, ci cofeel gu nit ñi am ci Ousmane Sonko ci la ñuy dund te jariñu Ousmane Sonko dara. Ñoo koy partagé, ñoo leen di seetaan, ñoo leen di bàyyi xel, ñoo leen di yëkkati, ñoo leen di jaay. Et pourtant lépp loo xamante ni bii yaa ngi leen koy, moo tax am na ñoo xam ni dañuy féete ci wàll wale, mais terewut ni yaa koy partagé, yaa koy séddale, yaa koy ci loolu ci lay dund. Am na ñoo xam ni xam nañ loolu ba ñu ngi utiliser Pastef di ci am liñ ci bëgg a am, parce que liñ ci bëgg a am mooy visibilité, liñ ci bëgg a am mooy vie, xaalis liñ ci bëgg a am, maanaam yaa leen di yëkkati ba ñu jar dara, ba opposition bi ñenn sax gis ni diw mi temps yi mi ngi jóg ci kaw, Ñu defal leen dara, di leen deflu orienté foofu seeni mbir, te fekk ne lépp lépp yow la, yow mi toog di seetaan. Loolu nag moom la gaa yi xam. Gis ngeen problème mu Oumar Youm bi, dama gis ñu bari ñoo xam ne man jàpp naa ni peut-être man maa daanu, parce que peut-être mën naa am bokkuma ak ñu bari gis-gis ci li Oumar Youm def ak ni ci nit ñi ñëwee. Gis naa ñu bari ñoo xamante ni bi dañ ci ñëw dal ci kaw nguur gi, daa dee wax ne le fait que li nga war a def defoo ko, bu ko defee nag léegi ñoom ñu def li ñu war a def. Waaw, ñëpp dañu ñëw dal ci kaw gouvernement bi, daal ne justice bi et cetera. Mais parfois bu wax jógee, li njëkk man damay xool wax ji, kan moo wax wax ji ak waxtu yum ko wax, lan moo xewoon laataan mu di ko wax, ak lan lañ njort ni moo war a egsi, lan moo war a ñëw ba tax Oumar Youm mën a wax wax ji. Parce que li njëkk rek mooy Oumar Youm bu waxee ne day wuti ji ay preuve, day wut ay preuve dajale ko. Nee na day wut ay preuve ngir dajale ko pour la xewoon ca Auchan ba ak la nga xam ne mooy biis ba xewoon, dana dajale preuve yooyu, wut ay preuve dajale ko, yóbbu mbir yi ci yoon, porte plainte leen. Oumar Youm wax ci biir wax ji ne parce que la xewoon ca bis ba benn alkaati newu fa, la xewoon ca Auchan ba benn alkaati newu fa, ay manifestation dong fa nekk, ay manifestant dong ñoo fa nekkoon, daan ne looloo tax mu jël yëf yi da koy yóbbu ci yoon. Léegi li nga war a njëkk a dégg mooy Oumar Youm kon dafa bëgg a wax feneen fi nga xamante ni fi ay nit a fa dee te force de l'ordre yi nekkoon fa. Fee lu tax mu ne benn force de l'ordre nekk fa woon, fee force de l'ordre yi nekk fa. Ci biir wax ji mën nga ci dégg ne est-ce que sax moom nekkul ni mi ngi tuumaal, parce que fii enquête la ñuy wax, kenn waxagut kii a def lii wala kii a def lii, enquête ci lañ ne, mais moom mi ngi orienté yëf yi. Te dafa am ñoo xamante ne bi ñuy sénégalais yi, dafa am beneen classe bu mu tudd ci yëf yi, muy ñan? Muy nervi yi. Parce que sénégalais yi li ñuy wax mooy nervi yi yoroon arme, loolu la ñuy wax. Ñu gis leen ci wetu police, mais police taxaw na jàkkaarloog askan wi yëpp, joxoñ ñooñu ne ñii bokkuñu ci ñoom. Ñu gis ñooñu ñu wàccee ci pick-up yoo xam ne gis nañ fa, du ma ne ay policiers, mais ñu sol ay tenue policier. Il faut ñu def différence policier ak ku sol tenue policier. Nekkul ku sol tenue policier rek man tuddewuma la policier. Gis nañ ñu sol tenue policier parce que mën nañoo am seeni nervi solal leen tenue policier, mais police moom def na point de presse am di joxoñ ay nit. Gis nañ nit ñooñu wàccee ci oto bu ñu bind police, du ma ne oto police la parce que ñoom ñoo yoroon intérieur, mën nañu def lu ne. Wàccee ci ñu sol tenue policier, du ma ne ñooñu aussi tamit ba tey policier lañ, waaye ñu sol tenue, gis nañ loolu. Loolu nag enquête mooy leeral dëggantaan ndax ñooñu fa ñu wàccee ñooñu dëggantaan ay police lañ wala déedéet. Waaye gis nañ ñun police wax ni ñii gis ngeen leen. Peut-être que ni police am na lu mu doon joxoñ askan wi, mais askan wi dañu gis ni rek ñii ñi ngi wàccee ci oto police yi, kon ay policier lañ. Gis nañ ñii ñu bind ci oto police, mais ñoom ñoo yoroon lépp ci jamono ji nga xam ne ci la loolu doon xew. Gis nañ loolu, mais loolu yëpp ay lu ñu gis la, mais enquête mooy leeral lii lan la. Mais Oumar Youm bi mu yoree lépp, ñoom ñu yor lépp, amuñu preuve. Ba ne léegi nañ fàtte lépp, ñoom dañoo amut preuve ba ne lépp nañ ko fàtte. Tey mu ne day wuti preuve, fan lay jëlee preuve? Kon donc da nga war a xam ne Oumar Youm waxam ji du wut preuve ko tax a jóg, mais dafa am leneen lu ko tax a jóg. Li ko tax a jóg nag yéen a ngi ko koy may. Pour man ñi ciy wax di ci waxee nee ni ñi ngi koy may li Oumar Youm di chercher dëggantaan, chercher wut ngir plainte, mais dafa chercher ngir yëngal doole Pastef bi, jariñoo ko ci beneen façon la ko bëgg a jariñoo. Ci naka?
Oumar Youm yëg na ni ministre bi bi muy annoncé ne enquête yi, bi mu koy annoncé nekkul ni ci la tàmbali. Tàmbali nañu enquête yi yàgg na, parce que gars yi nee naa la plupart saa yu ñu waxee rek fekk liggéey ba démarré na bu yàgg, ña ngay waaj a pare. Ba ministre bi waxee fekk na yëf yi démarré na. Oumar Youm xool na, gis nga muus boo ko tëjee ci néeg mu xool amut benn porte bu mu jaar ci sa kaw la jëm. Oumar Youm loolu la def, dafa attaqué directement ci seen kaw la jëm, lu mu am jël. Léegi nag lan la nar a am mooy que ni tey jii bu ñu tàmbalee suba, parce que annoncé nañ la fi depuis kii, dégg nga gars yu bari ñu ngi wax ne enquête yi pare na à 90% pare na léegi yëf yi lool. Léegi Oumar Youm génn ci timing bii, kii te di que ni ginnaaw suba suñu nee woo nañ diw, woo nañ diw, woo nañ diw, Oumar Youm ban carte lay doxaat? Mooy que ni gis nga dama leen a songu war a def lii, ñuy profito di njëkkante seen militants yi pour def pression ci ñoom, tax ñu daal dee activer justice bi, te fekk justice bi activé wu na bu yàgg, mais seen militants yi activer justice bi, gis nga moo tax ñuy def chasse aux sorciers, te fekk ni enquête yi pare na bu yàgg. Léegi li ci des mooy régler problème bi, mais ñépp a ngi jóg. Justice bi bu nee bërët jóg rek, Oumar Youm day delloo yëf yi ci politique, daal di ne le fait que ma di leen songu seen militants yi, gis ngeen leen bi ñuy envoyé les réseaux sociaux yi di wax, léegi gis nga justice bi jóg na, te fekk justice bi ba mu jógee du tey. Ci jouer la nekk. Oumar Youm day jouer ak ñun, day jouer ak ñun. Benn tontu dong moo waroon bi Oumar Youm waree def ne day plainte, leen dong moo waroon a def mooy ngeen jël ay kii rek reetaan ko, bañ cee wax dara, xam ne ci caaxaan rek la ne, ci caaxaan rek la ne, ci caaxaan rek la ne. Avocat la, dox na ci seen ko, am na lu mu xam, yëg na ni yëf yi kenn du échappé. Léegi nag orienté na yëf yi, nee na da leen di song. Léegi nag songu ngeen ko parce que xamoon na ni réaction bi mooy am, parce que xamoon na ni parce que boo leen songee dañ lay song, buñ la songee nag laa liñ la songee nag léegi nag loolu moom lay soxla. Song bi ngeen ko song da koo soxla parce que xam na ni yëf yi pare na. Moo tax parfois da ngay wax ne non, gars yi ñu ngi ni ñu doxalee du nii quoi. Parfois da ngay gis ni Oumar Youm loolu la def, mais Oumar Youm bu la waxee ne la la xew Yaraax, la xew fii, maa ngi wuti preuve, fan lay jëlee preuve? Yow nga yor gouvernement, yor lépp, yor doole jépp, amoo benn preuve. C'est parce que li xew lépp xam nga ni yaa koy organiser, amoo benn preuve. Nga ñëw ba tey nga ne yaa ngi wut preuve. Léegi ñëpp jóg, anawaa li ñu war a def defuñu ko. Te bërki Dembo Njaay yëpp nga dégg ñu ne la enquête yi ministre de la justice yabal na kii, loolu yëpp informé nañ la ko. Gouverneur woo na, astafurlah, woo na procureur, mi ngi ci yëf yi, enquête yi gars yi annoncé la fii de la 90% noppi na ba noppi. Léegi ay arrestation am, nga jékki-jékki rek Oumar Youm jóg wax lii rek, ñu bàyyi fa lañ déggoon yépp, ñu ba ko fa topp Oumar Youm. Quand même yëf yi yeex na, yëf yi yeex na, yëf yi yeex na. Par yenn saay yëf yi mën na yeex, mais li koy yeexal tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que par yenn saay yu mel nii day jaxasewaat carte gi, parce que gars yi nu ñu mën a def ba dugal la ci terrain politique rek dañ koy def, parce que loolu lañ bëgg a indee yëf yi. Te fi mu toll nii am na lu mu teg. Bu ñeen ñi danaan way seen militants yi ñoom ñoo kii ci réseaux sociaux yi, gis nga def pression ci justice.
Te boobu ba ni kenn gisutoon kenn def pression ci justice. Ñu ne def pression justice, bi ñu defee pression justice, ñuy wëlbatiku di jàpp nit ñi façon jàpp boo xamante ni bi teguñu ko fenn, te fekk ne justice pare woon na. Parfois il faut gën a organiser wu, parce que doole mën nga ko am lool, mais nit ñi mën nañuy utiliser doole ji di ci dal sa kaw. Doole ji nga am, ku la gën a muus mën na koy jariñoo saa yu kon neexee jariñoo, parce que lii Omar Youm def lenn la ci jariñoo force bi nga xamante ni bii mooy bi Pastef am. Mbokk yi, xarit yi, ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di dellu encore une fois di wax sénégalais yi ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni bii ñooy seeni njiit te di leen déglu, parce que jàpp naa ni bu ñu leen di déglu ci lépp luy xew, au lieu que ay militants rek tëb rek wax, mais ñuy bàyyi bay déglu ki wax, ñenn ci niveau ñi tolloog moom niveau ci benn côté bi tontu ko. Bu ko defee nga xamante ni bi danañ mën a xam fi yëf yi di toll. Loolu par yenn saa yi dana baax lool ci yëf yi. Ñuy dellu encore une fois di wax ni li ñu am xamuñu ko sax, li ñu am xamuñu ko. Jàpp naa ni moo tax sax par yenn saa yi ñuy def yenn yi. Li ñu am mooy lan? Mooy li àdduna di wër, mooy ay njiit yu jub, yërëm seen askan. Loolu moom lañu am, ay njiit yu jub, yërëm seen askan. Jafe-jafe gi nag mënul ñàkk, faw mu am, ndaxte da ngeen a war a xam ni réew mi dafa toll ñu tàmbali di tabax réew, faw mu metti, parce que li ñu jot a romb lépp du réew. Ay benn poignée de personne bu daan jariñoo réew la, waaye bés bu réew mi commencé jariñ waa réew mi, wallahi di ngeen xam ni réew muy jariñ waa réew mi bokkut ak réew mu benn parti di jariñoo. Ñi ngi leen di ñaanal sunu borom gën leen a dëgëral. Ñi ngi ñaanal njiit yi sunu borom woyofal yen bi. Ñi ngi ñaanal sénégalais yi Yàlla dëgëral leen, jàppale leen, ñi leen muñal, incha allahu rabbi li ci kanam rawuli bët. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di joxante dig daje incha allahu rabbi beneen samedi ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama am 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 solo, jàngat yi nga xam ne Sandiogou def na ko. Mu ngi noonu, mu mel ni coalition boobu nga xam ne sampoon nañ ko ngir teg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si boppu réew mi, am na ñu nekk si biir ñoo xam ne nag ñu ngi dooleel ngir xeex ba xaajaloo am si diggante benn boor bi, ngir rek féewale wala fexe daal ba am yu ñu indi. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Dégg ngeen analyse bu am solo bi nga xam ne Sandiogou def na ko, mu nekk jàngat. Waaye beneen coalition bu samp ñoo xam ne nag mën nañu si opposant bi lañu falu, lañu féete, ñu mën see lim ko si mel ni Karim Xrum Xax, Barthélémy Dias, Thierno Bocoum ak ñu ni mel. Moom Karim nga xam ne fa la féete, ñëpp ràññee woon ko si Pastef, jamono bii nag mu féete si opposition bi. Moom nag mu ngay tàllal loxo Cheikh Oumar Diagne, Cheikh Oumar Diagne ngir nu ñëw dooleel leen, ngir moom mu ñëw dooleel leen. Jàpp na ne daal moom Cheikh Oumar Diagne ku baax la, koo xam ne daal bu ñëwee féete si ñoom dina leen may doole. Loolu la gis moom Karim Xrum Xax, ba tax nag mu koy tàllal loxo. Lu demel moom Sandiogou ñëw na si. Sandiogou defoon na alerte bu yàgg si kii di Cheikh Oumar Diagne, wax na ne am na lu muy wuutu, am na lu muy yoot loo xam ne nag jotagu si, xëy na dina si jot, dina ñëw, dina ko wax boog, waaye waxagu ko. Mel na ni nag loolu sax gis nañ si lu mu junj, ndax sortie bi mu mujjee def gis nañ mu taakale taakale yu métti premier ministre Ousmane Sonko, lu bari bari loo xam ne nag ñu bari bett na leen, muy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko si kaw premier ministre Ousmane Sonko. Xëy na nag loolu moo tax Karim gis ni kii moom pare na ko ngir xeex Ousmane Sonko, tax nag mu jàpp ne ku leen di mën a dooleel lay doon. Mu ngi noonu.
Nekk nag mbir moo xam ne daal jamono bi daat nay doy waar lool. Gars yi fas yéene nañu pare ngir taxaw ngir opposé wu nu ñu mën a def nag taxawal coalition bu am doole ngir xeex gouvernement bi, surtout nag kii di Ousmane Sonko. Mu nekk nag lu doy waar. Coow li fii am jamono bi bari na diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Même bu dul coow tamit, gars yi ñu ngi siy wax seen diggante, ñu bari si militant Pastef yi wala ñi nga xam ne patriotes yi. Mel na ni daal diggante bi jamono bi daal xaw na am ay lënt seen biir diggante bi daal. Mën nañ ne daal ñoom dañu jàpp ne ki di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am lu mu war a def te defu ko, surtout nag ñi nga xam ne dañoo faatu si xew-xew yi fi amoon. Loolu daal bokk na si li leen gën a metti si coow yi nga xam ne am na fi. Jàpp ne nag même bu du ministre de la justice, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na see mën a yëy yàbbee. Moo noonu nekk nag loo xam ne daal jamono bi daal nay doy waar lool di xew ci réew mi. Mooy noonu mbokk yi, du ñàkk dina ñëw si guddi xibaar bi gën leen actualité politique bi leen ko faram-fàcce. Di leen jaajëfal bu baax a baax, bég si yéen, di kontaan, di leen fàttali leen di fàtte abonné, like, partager, daal di commentaire, wax seen xalaat. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, jaa ngeen jëf.